New Delhi mu waxtaan ak autorité indienne yi pour que aussi mbiru ceeb yi ñu xool ko. Bi nu waxtaanee ba pare, lii moo génn ci ay dogal ci li jëm ci wàññi suukar si. Wàññi nañ ci 10 dërëm, ñu fexe rek ba mu bañ a weesooti 120. Li may wax nag, prix wu Ndakaar yooyu tax may wax. Bu dee ceeb bi, wàññi nañ ci 8 dërëm, ñu wax ne waratuñ koo jaayee lu weesu 80 ak 10 dërëm. Am nañ yaakaar nag, comme Inde ubbiwaat na njaayum ceebam mu jëm si ci Sénégal, te yi ñuy wax ak yéen ñaari bateau ngi ñëw, nga xam ne ni daanaka am li ñu yore yegg na ci 100 000 tonnes, te waxtaan na nag ñoom ba danañ ko yokk. Am nañ yaakaar ne bu ceeb boobu ñëwee ak yeneen bateau yi nga xam ne day jógee Inde, njëg gi dana wàcc lu néew 80. Te loolu am nañ ci yaakaar balaa mois d'août. Bu dee mbiru dëwlin bi nekk ci bidon yi 20 litre yi, wàññi nañ ci 100 dërëm, 20, 20, 20. Bu dee mburu mi, wàññi nañ ci 3 dërëm, waaye wàññi bi mooy li ñuy du commencé. 3 dërëm yi nag, lenn li gouvernement bi moo koy joxe ci taxe yu mu dindi, yenn yi jaaykatu fëriñ yi danañ dem waxtaan ak ñoom, ndax lu mu bon bon bëgg nañ ñu indi benn 5 francs ci kilo bu ne. Waxtaan wi tënkoon nañ ko presque, waaye loolu lañu bëgg mooy ñoom ñu indi tam seen wàll ci yëf yi. Bu dee ciment bi nga xam ne ni moom la nit ñi di jëfandikoo bu ñuy tabax, amoon na taxe bu ñu tegoon ci tonne bu ne mu doon 400, 2000 francs. Dañuy ne taxe boobu dañ koy suspendre, ndax ba léegi indi woon sababu taxe boobu lan la woon? Mooy dañ daan jël lañ ca daan jëlee, dañ daan fexe jàppale pour société yi ñu fexe ñu aménager terrain yi ñu nar a jox askan wi pour ñu am terrain yu yomb. Loolu lañ ko jëmale woon, waaye comme programme boobu demagul ni ñu ko bëggee, taxe boobu dañ koy suspendre, jëmale ko léegi ci ñi nga xam ne dañu bëgg a tabax seen kër. Kon tonne bu ne wàññi nañ ci 2000 francs, waaye loolu entreprise yu mag yi bokkuñu ci. Li jëm ci téléphone bi mooy données yi, mooy ñiy jënd ay Illimix ak ñoom seen. Waxtaan nañu ak opérateurs yi ba nangu nañ ñoom itamit wàññi li ñuy jaayee seen forfait yi. Déjà gis ngeen ko ci Sonatel, ñeneen ñi tam ñu ngi ci. Engrais bi, baykat yi gis nañ ko ren, yàggagun fii, 2 weer la taseeg wàccaayu nawet bi. Déjà fexe na ba sac bu ne, saagu engrais wala bidon litre engrais bu ne, wàññi nañ ci 300 ba 200. Loolu nag li koy indi mooy ne danoo leeral lëf yi rek, du ne jox ko ku ma neex. Danoo fexe ñépp ñëw wax li ñuy jaayee, ñu seet ko ca gën a yomb njëg, te loolu dana continuer, te loolu day wane ne yeneen njëg itam mën nañ ci yegg ci loolu. Aliment de bétail bi mooy li jur gi soxla, wàññi nañ ko surtout ci Tabaski gi ñu jublu. Lu jëm ci logement, mooy kër yi, gouvernement bi décidé na ne kër yanu terrain yanu nangu woon te mu nekkoon Mbourkat, muy parcelles yu bari, dana dem ba ne egg na 70 000 parcelles yu ay nit jëloon. Gouvernement bi nee na da koy delloowaat ci askan wi, delloowaat ko ci askan wi, jox ko promoteur yi ñu ñëw tabax ci, ndax gis nañ ne location sonal na lool nit ñi. Lii nag mooy njëkk njàlbeenu décision yi, jeexul, ndax ñaari mbir am na ci solo. Mooy la ca njëkkee mooy fexe ba lii ñu décidé ñu mën ko respecté. Ci loolu gouvernement bi nee na contrôle économique dana gën a nekk ci terrain bi, waaye nag dañoo bëggoon askan wi, population yi, xale yi nekk ci quartier yi, association yi, ñu jàppale ci nguur gi ci Fexe njëg yi ñu xam ne dañ koy joxe, leeral ko, njëg yooyu mu nekk yi nga xam ne moom la ñuy appliquer, ndax nee nañ ñu ne bari na buñ jëlee risque kaawu suukar bi, prix ban waxoon ne la war a ne, prix boobu kenn appliqué ko. Dañ ne woon 130 bu dee Ndakaaru, waaye appliqué wuñ ko. Ñuy woo foofu ndaw yi ñu ñëw jàpp ci pour que prix yooyu ñu respecté ko. Li ci tegu tam mooy li ñuy wax magasin témoin, mooy fexe ba xale yu góor yi, xale yu jigéen yi nga xam ne sawar nañ ci, gouvernement bi dana jàppale ba communes yi, gox-goxaan yi, ñu def fa ay magasin témoin yoo xam ne dana ànd ak banque yi, jox leen ñu jënd produit yi nga xam ne ni mooy produit essentiel yi, ñoom ñu koy jaayee leen ko war a jaayee, leeral yëf yi ba nga xam ne ni butiku koñ bu def leneen danañ gis ne du loolu la war a def. Te loolu lu ñuy liggéey la léegi, ànd koog volontariat bi nu bëgg a fexe suqaliwaat ci fànn yépp. Li ci tegu tam mooy ñu fexe mburu mi, décret bi doon wan ni koy jaayee ak loxo yi mu war a jaay, ñu respecté ko pour que prix itam mën a nekk li ñuy joxe. Danañ fexe aussi mandargaal saaku yi, ndax heure boo nee damay wàññi, ñu ne la man lii dama koo jëndoon sàngam nangam nangam. Donc danañ fexe ba def ci mandarga léegi ci saaku yi, utiliser digitalisation ba nga xam ne njaay mi day nekk njaay moo xam ne dana leer nañ. Boo gisee saaku, da nga xam saaku bi nu mu demee. Li ci des nag mooy li tax nguur gi, régime bu bees bi ñëw nekk fi, mooy ne Sénégal yi dañ leen a laaj ñu changer mbir yi, doxalin wi. Te doxalin wi la ca njëkk mooy fexe moom suñu bopp ci lépp loo xam ne dañ koy lekk. Wolof nee na ko ëmb sa sànqal ëmb sa sutura. Ñu fexe ba dëgg-dëgg waaye Sénégal li ñuy lekk tan man ko bay fii, ñu bay ko fi. Loolu mooy vision, mooy gis-gis bi nga xam ne président Diomaye ak premier ministre moom lan am ne seen liggéey bi nar a liggéey, te premier ministre dana ci dellu si ci déclaration de politique générale bi, bay dunde. Te loolu ministre de l'agriculture dana ci dellu si. Suñu yéene mooy fexe ba bu ñuy comparer, ñu gis ne Sénégal, réewu Afrique yi ñoo ci gën a tuutile ay njëg. Te loolu mën na ne, ndax jàpp nañ ne njëg gi boo ko doon def ay pàcc-pàcc, am na ci pàcc yoo xam ne ni luñ ca ñambaas la waaye waru caa ne. Gis nañ ko déjà ci engrais bi. Li tax engrais bi wàññeeku, danoo gisoon luñ ca njàmbaasoon. Am na ñuy wax ne sax mbootaay dañ koo def loo xam ne ni ba nu ñëwee ñaar, bu dee 1000 francs bu ne rek am nañ te 200 francs d'économie, te danañ ko fexe def ci lépp. Danañ fexe aussi lépp lu jëm ci lu mel ne pétrole, lu jëm ne essence, lu mel ne ceeb, blé, fexe ba léegi ku koy jëndee ci bitim réew, gouvernement bi dugal ci loxoom. Nan mooy fexe ba par exemple bu dee li jëm ci essence ak pétrole, ñuy def ay appel d'offre, ndax gis nañ ne ci prix bi ñu koy jëndee Sénégal, ñun bitim réew ñeneen a ngi koy jëndee lu gën a yomb. Loolu gouvernement bi dana ci dellu si, danañ fexe di woote ay appel d'offre. Kazalika ci ceeb bi tam, gouvernement bi dana seet nu mu ko ànd ak importateur. Ma leeral nag, du gouvernement bi day dem nangu liñ yore ñoom seen loxo, déedéet, da ciy dugal loxoom pour fépp foo xam ne mën na leen fa jàppale ci bu ñuy jënd ji. Fi léegi ñu koy mën a defal suñu bopp, mu dem dox ci, moom la ñuy wax diplomatie économique, ba pare fexe leeral lépp ba mu yomb. Loolu itam day loo xam ne danañ ci sóobu lu mu gën a gaawe. Li jëm ci fi ñuy jëndee sunu essence beeg sunu pétrole beeg sunu gasoil bi, gaa ji ngi fekk Société africaine de raffinage, waaye day jëndi bala moo raffiné jënd. Yeneen station yi dañuy dem jëndi ji directement, def ci seeni mbànn. Gouvernement bi décidé na ne fa mu koy jënd ji dana def na ñépp nag, ndax Bu fekkee ne yaa ngay jënde fële bis bu ne, bis bu ne ñu ne la am na keneen kuy jaayee lu gën a yomb wala keneen ko xam ne.